Ah, natt bi de moom sax kiiwul woon, xale yi lañ jëloon yóbbu. Moom mu daal taal motoom dem police ba. Ba mu demee fekk fa benn jànq, mu ne kii si la bokk.
Ah, dañ ko cee boole.
Waaw, ndax xale yi la dem seeti.
Maire bi ñëwee, yàgg na wax maire bi ne ko toogal, jaratul nga fi ñëw visite. Suñ kanam ñun ñu ngi fa woon di ko dund ak moom.
Mais du
Mais maire bi du dégg loolu, waaw.
Lu may wax su fayee tamit moom laay wax quoi, ndax gëm-gëm boobu laa am quoi. Muy maanaam lii moo tax nag may wax ba mu méttee gisuma kenn, sama mère laa gis quoi, xam nga.
Dëgg la de, li mu naan ba mu méttee gisuma kenn, sama yaay laa gis. Wax bu wér la, métti woon na loola lool.
Lan moo la jooyloo?
Waaw, li ma jooyloo mooy yaayam li mu daj.
Wala le fait que mère bi di wax.
Waaw, non, maanaam mère bi lu mu dund la wax quoi, te loolu dafa xaw a métti trop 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 trop.
Cey sama gaay, ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfalaat, di leen kontaane, di leen wax ne que nii lañ koy defee rek saa su ne ak Pël bu Rafet, émission bu bees tàkk muy Démb ak Tey. Nee naa leen premier numéro bi Ñang Baalo la, moom laa ñëw jël si fii nga xamante ne mooy Cambérène, fas yéene waxtaan ak moom démbam ak tey. Bu fekkee nag dina ma ko permettre wala dina yegg, Yàlla bu ci jooy am, ndax xam naa ne bu jooyee maay raw, maay ëppale ci jooy. Bëgg naa daal affaire yi ubbeeku, gaa yëpp am ci wàll, mbër yëpp am ci wàll, ñeneen ñi am ci wàll. Émission bi nag du pour mbër yi kese, pour ñëpp la, doomu aadama yëpp la, mécanicien bi, tailleur bi, jaaykatu cere bi, ñëpp la, ñëpp la. Démb ak Tey ko ñu Ñang Baalo ngi nii. Yii ay saret laa fi gis tey, daa mel dinaa yéeg fas de. Dégg naa Ñang moo dàkkoon dawal saret fii ci réew mi. Loolu dégg naa ko, dégg naa Ñang Baalo dàkkoon dawal saret. Mu ngi nii ci géew bi ci xarita bi. Salaamaaleykum. Ziyaar na ma ne yéen a ngi am jàmm. Teg faa ay ca mbër mu ngi nii.
Ah Pël, ñu ngi lay ziyaare.
Ci loolu Yaay ko.
Nice ni. Ñu ngi cool.
Yéen a ngi doxala.
Waaw, gis nga de.
Mais dëkk bi tàng na de.
Waaw, dafa tàng de, tàng bi saa dafa tàng jër sax.
Tey daa mel ni dinaa yéeg fas de.
Waaw, kaar yaa ngi nii.
Ah.
Waaw, fas yaa ngi fi de.
Dañoo soog a wàcc wala nu demee nii?
Waaw, kaar nag instant yii dañuy doog a teew quoi.
Heure bi daa mel ni
heure, waaw, heure pause la moom. Oui.
Mais ziar naa la.
Waaye Pël, ñu ngi delloo ziar. Di la bëggee. Waaw, di bëggee sama gaay yi rek. Waaw, di bëggee sama gaay yi nga fi fekk nii.
Mafia.
Xam nga, waaw, ma mafia bi.
Ñi boy ban mafia?
Waaw, ñi ñooy waa daara yi, mafia bu dëgër bi, teel a xëy guddee wàcc.
Ah.
Bàyyiwuñu garawaay, bàyyiwuñu dara.
Amul arrêt.
Mbalit ak lépp la ñuy yóbbu.
Lépp la ñuy faxas.
Billaahi.
Ah.
Waaw, di nuyuwaat Pël waa Cambérène bu baax a baax a baax, xam nga, di la fay. Waaw, di bëgge waa Albourakh TV. Di bëgge waa Cambérène ñëpp. Waaw, di la wax ne dalal ak jàmm quoi.
Yow fàtte woo dawal saret?
Non, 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 duñ ko fàtte, moom lan xam. Ba saison bi tëjee ba tey si la nekk.
Lan nga ci
Waaw, dañuy liggéey garawaay ak suuf ak lépp.
Maanaam Ñang bàyyiwul dara.
Non, non, bàyyiwul dara.
Kon yow commencé goo entraîné?
Man maa ngi entraîné, lii rek entraînement la sax, garawaay lan doon ci ba maag sëy naa.
Baax na.
Waaw.
Wala ngaa xeeb naan di fa.
Non, non, xeebu nu ko de.
Ñu dem dawal saret ko.
Waaw, incha Allah coow jubul. Waaw.
Damay xool ndax fàtte woo.
Non, fàttewuñu. Non, lu leer. Lu leer. Bismillah.
Côté bi laa yéeg.
Waaw, Pël yéegal côté be.
Ca Ñang, jamono bi ngay dawal fas.
Waaw.
Lan nga si doon def? Jaay jën? Daw di ñu lay fay.
Oui.
Jamono bi ngay dawal fas.
Waaw Pël, jamono ju ñuy dawal saret man doon tibb suuf. Doon nañ tibb suuf di ko ñàkkanteeg gendarme yi.
Waaw.
Waaw.
Fan nga doon tibbee suuf?
Fii Cambérène 2 bi fii.
Ci géej gi.
Si géej gi, waaw.
Waaw.
Yàgg nañ jàpp suñu fas, waa port, waa environnement. Xam nga, gendarmerie, foire ak fu nekk.
Xam nga, mais tamit teewul dañ doon tibb ay garawaay, suñ doon gis tamit ku bëgg a déplacer ay suuf ak lu nekk, dañ ko si doon def quoi. Waaw.
Maanaam yow saret bi loolu la woon quoi.
Waaw.
Lan moo la dugaloon ci dawal saret?
Waaw, dawal saret moom lu ñu si dugaloon, xam nga rek, ndeysaan, ñun mécanicien moo nekkoon suñu métier quoi. Mécanicien lañ doon liggéey. Mécanicien camion, ñu yàggoon si lool nag, xam nga. Mais après, xam nga rek, muy affaire da xale quoi. Affaire da xale, ñu amoon suñu yenn grand yoo xamante ne nii tamit, xam nga, ñoom lañ doon dawal saret. Suñ ñëwee nii si ñoom, mu ni ñu ni daa xaw a ginnaawe de nag. Waaw. Suñ ñëwee si ñoom nii, xam nga, ñu nuy jox seen fas, Yàlla def ñu dem ba, xam nga rek, ab waa dem ba nekk si loolu quoi. Waaw.
Maanaam nii ku la joxoon oto di nga ko defar?
Waaw, nii ku ñu joxoon camion. Non, non, am na luñ si xam tuuti waaye. Waaw.
Lan nga gën a jàpp?
Si camion yi.
Wala lan nga gën a aay, lan nga gën a aay ci dépanner?
Si dépanner, non, bëri na, mais instant yi moom, xam nga, man ko bàyyi yàgg na quoi, jaay.
Fàtte nga de. Ko daa mel ni fàtte nga de.
Non, non, fàtte wu ma nag quoi. Xam naa lu ma si xam tuuti quoi, mais gëj nañ ko def nag ay at. Waaw, mais si lii nag lanu ñëpp xamee quoi, ndax bu ñuy liggéey mécanicien, waaw, kenn xamuñu woon quoi. Waaw, ba ñëwee si sareet yi nag, si lanu gaa yi xamee waat bu baax a baax a baax. Waaw.
D'accord. Bi nga ko doon liggéey, da nga doon sol tenue wala sa tenue bopp nga doon sol? Dañu la exiger woon tenue?
Non, man nag pël, wallaahi, tabaskee naa yére sax dawalee ko sareet quoi.
Ah.
Waaw, ñun moom amuñu tenue quoi.
Doon liggéeyee?
Wallaahi, ñun, waaw, non, comme si sareet yi nii.
Non, non, temps yi ngay liggéey mécanique.
Waaw, dama doon sol tenue, dama doon sol tenue mécanicien.
Sa tenue bopp wala ñoo leen joxoon ay tenue?
Waaw. Non, non, amoon suñu tenue bopp quoi. Waaw, suñu, waaw, jaal lépp jaam waa aja grand bi, waaw. Oui. Danoo amoon suñu tenue. Waaw, moom lañ doon sol quoi.
D'accord.
Yeah.
Léegi dawal fas neexoon na jamono jooju?
Waaw, neexoon na jamono jooju moom, neexoon na, ndax xam nga rek, boobu lépp yomb na quoi. Boobu ay kilo dugub mi ngi jar 150, xam nga. Kilo repas tamit noonu, xam nga. Bokkul ak jamono ji quoi. Jamono ji, xam nga, soo laajtee kilo dugub ñu ngi lay wax ay 600 francs, xam nga, repas 450, xam nga. Da ngay liggéey ba sonn mu yem si fas yi quoi. Waaw, oui. Bilaahi.
Ñange ñang uyu booy.
Waaw, booy, bilaahi.
Ayca ñang.
Waaw.
Dañuy faral di naan borom dawalkatu saret yi, la plupart ay bandi lañ.
Oui. Dëgg la.
Tey boo amee ci looy leeral ci côté boobu, lan ngay wax? Ndax des fois dawalkatu saret yu bëri, gars yi ñemewuñ leen.
Waaw, loolu moom dëgg la pël, ndax ndeysaan mooy liggéey bu nekk rek am na ñu si ñu koy teg si yoon, am na ñoo xamante ni nii tamit, xam nga, duñ ko teg si yoon quoi. Mais ñun dawalkatu saret yi, ñun fu ñu dëkkal, ñun xam noonu ko quoi, mais dëkkuñu foofu quoi. Xam nga, gis nga gars yi ba ñëwee, man maa dem wëri fas yi. Xam nga, waaw, sëy naa wa ngi nii, xam nga, dama ko fekk sax muy tibb garawaay. Sëy naa jàmbaar a ngi nii, kii dafa yor soxnam, yor ay tuut tànkam. Aliou, bilaay walaay. Xam nga, kon mooy loolu. Yeneen booy yi tamit, Amet yor na soxnam, yor na doomam. Booy yu bëri noonu si gétt yi yor nañ seeni soxna ak seeni tuut tànk, te si fas lan ko amee, si fas la leen nit gisee bëgg leen. Xam nga, mais dafa am ñoo xamante ne nii tamit, xam nga, nañ siy def naka su dul noonu quoi.
Maanaam ñoo tax.
Waaw.
Ñu généraliser.
Ñu généraliser ñëpp.
Alors que warul Généraliser.
avancé tuuti. Waaw, warul demee noonu quoi. Alors que warul demee ndax ñëpp yemuñu quoi.
Mais yow, en tant que dawalkatu saret bu nekk ci milieu làmb, tey say booy di dawal saret, booy dégg loolu tamit?
Oui. Non, du ma neex pël, ndax xam nga, man chaque jour nag dama siy waxtaan ak booy yi loolu, ndax booy yi ñun ak ñoom ñooy toog ba benn heure bi ku nekk dem tëddi. Chaque jour dañ siy waxtaan bu baax a baax a baax, di wax gars yi kat, xam nga, da leen ko teg si yoon, buñ soxla alalu jàmbur, xam nga, ku ñu liggéeyloo ñu liggéey ko normal, suñ paree mu fay nu ñu dem. Ñun loolu lañ séq ak gars yi quoi. Waaw, ndax yor nañ ay fas yu gaaw, yor nañ ay fas yoo xamante ni mën nañ lu nekk, mais Yàlla xamante ni doxuñu si yooyu quoi. Lu nu suñu liggéey mayul rek, waaw, duñu ko yàqal quoi. Booy soxla wuñu alalu jàmbur, soxla wuñu mooy loolu quoi. Booy.
Tamit damay faral di dégg yéen nee nañ fas yi, am na fas yoo xam ne buy daw daw bu gaaw, maanaam ñooñu ñi koy gérer wala ñi ci nekk, dañuy nekk genre ay këfkat.
Oui. Waaw.
Moo tax pour buñ buujoo dara rek, fas bi mun a accélérer.
Dëgg la, loolu dëgg la, am na ñu koy def pël moom. Man moom duñ miimal, duñ wax loolu amul quoi. Am na ñu koy def, mais ñooñu di ko def tan bokk si ñun quoi. Dañuy ñaan Yàlla soppi leen, ñu bàyyi loolu, ñu xam ne fas du pour loolu. Fas, xam nga, dafa yàgg a tedd jamonoy maam, kilifa yu baax yëpp Ñooñu waaw yow yoroon nan fas quoi, ba seeni sët danoo am fas seeni kër. Kon fas nekkul pour loolu. Fas daal man nu ma ko jàngatee muy maanaam xam nga soo ko teralee rek mu teral la quoi. Waaw, soo ko toroxalee tamit mooy loolu. Man pël fas bu ma njëkk a am ba tey mi ngi fee sama gétt, liggéeyatul, amul sax saret, dama koy yeew di ko xool.
Di ko xool.
Wallaahi.
Di ko teral.
Di ko teral. Am naa fi façon fas bu ne ma jaay ko, mais moom laa njëkk a am si fas.
Da nga koo ñeewantal.
Waaw, dama ko ñeewantal, dafa dem ba man ak moom kóllëre la ko waaw.
Ndeysaan.
Wallaahi damay xaar mu suul ma wala ma suul ko, mi ngi fee si gétt gi.
Yàlla na yéex, Yàlla ngeen ànd.
Waaw, amiin waaye.
Man si sa démb.
Oui.
Émission bi démb la ak tay.
Démb ak tay.
Démb ñang.
Oui.
Ñëw nga ci sareet.
Yeah.
Ñëw nga ci mécanique.
Yeah.
Yaakaar naa démb yi des na.
Waaw.
Démb Ñang Baalo.
Lu leer.
Ci yan moment la Ñang doon dund lu métti démb?
Lu leer, mais kon lépp luñ dund si métti rek xam nga si fas lañ ko dundee quoi. Ndax xam nga amaana am na yu bëri yu fi jotoon jaar quoi. Waaw, yu bëree bëri xam nga jotoon na fi jaar suñu démb, mais waaw muy luy gars yi di wax rek, mujj gu rafet moo jar a ñaan quoi. Te ñu ngi ñaan Yàlla xam nga waaw boole ni si ñooñu quoi. Billaahi.
Ñang démb tollul woon ci moment boo xam ne di lijjanti dara du sotti.
Waaw.
Tollul woon ci yaakaar nit mu tas yaakaaram.
Dëgg la.
Ñang tollul woon ci yaakaaroon na ne sax moom.
Waaw.
Amaana ay mbiram.
Waaw.
Dafa dëgër ba lu mu laal mu yàqu.
Mu yàqu, dëgg la.
Wala loolu Ñang mosu koo dund?
Non, yooyu yëpp dund nañ ko, ndax pël xam nga fii moom ku nekk rek am na loo xamante ne nii dund nga ko sa démb mu metti torop. Ndax ñun dund nañ loo xamante ne amaana suñuy toog nii sax di ko wax sax nañuy gën a sant Yàlla quoi. Waaw, nañuy gën a sant Yàlla bu baax a baax, ndax suñu démb amaana xam nga metti woon na torop. Waaw, dund nañ ay affaire yu méttee métti. Waaw, lu bëri dal nu si nag, ay ndog ndog ak lu nekk dal nu si, mais dañ koy waaw jëlaat lépp rek doon koy sant Yàlla quoi. Billaahi.
Ñang nekk xale.
Yeah.
Mu Yàlla teg ko nag.
Waaw.
Mu dund ko. 5 ans de prison ama 4 ans, 5 ans yu manqué.
Yeah, du leer, 4 ans.
Nan la ñu dundee loolu? Ndaxte dégg naa ñu ne yow da nga dem seeti ji booy yi. Ñu ne am femme bu amul problème rek booy ne ci nga bokk.
Dëgg la. Loolu leer jaayam. Oui, lu leer kon loolu moom xam nga waaw man si santaat Yàlla, ndax foofu sax la ñu ju koy mbër bi dalee quoi, foofu la ñu gars yi defee mbër quoi. Waaw, ndax yàgg nañ fa trop nag, def nañ fa mën ne plus de 4 ans yu manqué 3 mois, 4 mois quoi. Waaw, mais voilà bii kan naay, mais xam nga ñu nekk fa nag ak suñuy grand frère ñoo xamante ne xam nga ku su mel ni xam nga ay Mamour Ka, xam nga suñu grand ñooñu jàngal nu boxe, ay Lion, xam nga waaye maam Jogomaay, grand frère yu bëree bëri ñoo xamante ne nii xam nga buñ limee rek nañuy juum quoi. Xam nga ñu yàggoon fa nag ba pare nag xam ne lii nii nag nattu Yàlla la quoi, ak sama copain Caatu Piol bi xam nga. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen soo xam ne ni soo limee sax da ngay juum quoi, xam nga. Waaw, borom bi dimbali nu nag ban génnaat si quoi. Waaw, ban si génnee nag xam nga ñu toog ak suñuy nit xam nga, ndax man foofu waa dem bëre naa fa ba dem final, benn grand frère moo ma daanoon, ñu koy wax Gourdin xam nga.
Foofu ci jeel.
Waaw, si jeel bi. Après nag ba loolu ba ko gars yi yëgee nag, sama gars yi ñu mooy dawal ndoo sereet ak lépp, ba ko gars yi yëgee après ba ma ñibbisee, gars yi na ni ma kat mbër kat xam nga yow instant yi nii doo fi nekk di dawalaat sereet quoi, du la tere sereet nag, mais xam nga da ngay entraîné.
Demal entraîné.
Demal entraîné ji quoi, dem bëri ji.
nga dem Jëli ko yox jëli.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Léegi après sama copain tamit Giro xam nga. Giro moom tamit dama koy ñaanal jàmm, moom tamit mu teg ma si axe xam nga.
Giro Seras.
Waaw.
Sama doom la.
Waaw, sa doom la, waaw, moom mu teg ma si axe sama premier combat ba tey. Yàlla xam na ne Giro moo koy waxaale. Waaw, tegguwul loxoom te pël barki Alxuraan Giro mooy waxaale samay combat ba tey.
Ndeysaan.
Premier combat ba nii su ma promoteur woowee dama ko waxee woowal sama ménagère, sama ménagère su ma woowee moo Giro ñooy déggante.
Ndeysaan.
Ndax loolu xam nga waaw, man pël noonu laa mel quoi.
Loolu lan la, loolu kóllëre Wala dafa am lu mu def ci yow.
Waaw, xam nga loolu ndax premier combat ba tey xam nga moo ma ko utal, deuxième combat noonu ba nii.
Ndeysaan, da nga am kóllëre rek.
Billaahi wallaahi, maa ngi ko siy santaat di si bëggewaat gars yi tamit. Ah, kee mooy MC, ay kee mooy MC, MC.
MC.
Yàgg naa ko tibal garawaay kii. Waa kii yàgg naa ko tibal garawaay. Ah, kaay kaay.
Ci la bokk nag.
Waaw, si la bokk. Waaw, pël bi avancement bi kii. Waaw, dugal dugal tuuti. Waaw, baax.
Kan mooy ginnaaw? Waaw, maa ngi nii de.
Waaw, MC kaay nii kii.
MC, ñoo ngi lay ziar. Ba am nga jàmm. Mu ngi dox.
Ñii ba may dawal saret, ñii laa doon tibal ay garawaay ak xam nga.
Ah, ñii nga doon Ay waay, Yéen ñii.
Waaw, ñii ñooy sama grand nag. waaw. Bilaay pël, gis nga kii nii, maanaam amaana sax lu tax ñu dajak moom nii sax, xam nga du hasard quoi. Bilaay walaay, pël jógal tuuti, waaw. Waaw, xam nga.
Ñang Baalo jóguma.
Ndax tamit xam nga kii Kii samay première, sama combat mbapat, maanaam samay combat mbapat moom moo doon yóbbu.
Soo jógee damay daanu. Moom mii nii.
Waaw, maanaam ba ma fëlee si natt boobu noonu, ñoom ñoo ni ma xam nga da ngay wàññi sareet yi.
Waaw.
Grand frère yi ñoo dem entraîné ji.
Kon ñii amoo seen
Aw ma seen fay, sa guddi moo ngi sama gaale nag, billaahi.
Jaajëf.
Jabaram ñandam lay jaay, ñandam.
Dégg nga loolu. Luy ñandam?
Benn lekk bu neex la. Ah, mais après dinaa fa indi pël mu defaral ko. Waaw, dee na aja.
Waaw. Jaajëf.
Amoo pël. Léegi ban ñibbisee si natt boobu noonu nag, xam nga gars yi ne noonu nag da ngay wàññi sareet yi quoi.
Waaw.
Léegi après xam nga si lan wàññee sareet yi, suivre entraînement bi quoi. Nekk si Yàlla dimbali nu ñu am premier combat, borom bi may nu ndam. Xam nga ñu ñëwaat suñu deuxième combat, xam nga Yàlla weddi loolu noonu. Xam nga ñu xam lu ñu doon may ak lu ñu doon xañ, xam nga. Waaw, ñu nekk si nag bu baax a baax a baax. Ba léegi xam nga borom bi mi ngi def tawféex quoi.
Am na solo. Ayca, léegi ñu ñëw jël bi.
Waaw.
Naka la Niang doon dundee foofu? Ginnaaw ñi jàngal nañ la boxe.
Waaw.
Ñi jàngal nañ naka nga ko doon dundee foofu? Nga xëy rek. Nga dem ñu àttale ne dóor nañ la ñaata?
Oui, 4 ans.
4 ans.
Waaw. Waaw. Pël, jeel moom xam nga comme ñu koy ñëpp di dundee rek, muy lan, su heure génn cour jotee ñu génn cour, xam nga suñu waree entraîner entraîner, suñu warul entraîner toog suñu biir, xam nga.
Tuuma bi lan la woon?
Waaw, tuuma bi xam nga rek affaire rek agression, affaire yi demee noonu. Waaw, loolu la woon, mais xam nga rek jàmbeeg pexem Yàlla ak dogalam quoi. Amaana moom xam nga ay pexem su juboon xam nga dina gën a ñaaw loolu quoi. Waaw, mais Yàlla moom app bu mu wax loolu nga fay am rek, loolu nga fay def quoi. Waaw.
Ah, ba foofu dinañ fa ñëwaat. Léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne génn nga jël.
Waaw.
Kon loolu ñu ngi ci tey.
Waaw, ñu ngi si tey, waaw.
Ñu ngi ci tey, loolu démb la woon.
Démb la woon, waaw.
Léegi nga génnee jël, ñu ne la da ngay wàññi sa ret.
Waaw.
Ngay dem entraîné ji. Nga doon mbër. Aïcha, tey nga dem entraîné, ñëw doon mbër.
Waaw.
Dëggal sa bopp. Waaw.
Waaw.
Tàmbali na.
Léegi Pël, comme noonu rek ba ñibbisee entraîné dëggal suñu bopp, xam ni man gars yi nekk si làmb ji nii, non, mënuñu nu quoi. Ba pare ëpp ñu sañ-sañ, ëpp ñu fit. Ba pare ñun xam nga suñuy grand frère ay mbër lañu woon, xam nga. Ku si mel ni ay Pape Cambérène, xam nga, ay mbës. Waaw, xam nga fàqul sax daa dem, xam nga day ñibbisi, nee na grand combat lay xaar.
Ñëpp a fàq Pape Cambérène.
Waaw, waaw.
Fëgg la ñoom ñëpp.
Non, ñëppay teewaat nag, xam nga Pape dina teewaat. Xam nga Pël, après si lan si nekkee nii di entraîné, dem école contact, xam nga suñu benn grand frère boo xamante ne ñu koy wax Cheikh Thiam, moom tamit nekk si écurie bi, xam nga dinu teg si yoon, xam nga. Waaw, chaque jour mu ñuy dëkkal si lu baax suñu nopp yi, xam nga. Waaw, yenn àndandoo yoo xamante ne nii tamit, xam nga, jëmale wuñu nit kanam, duñ dem duñ bàyyi nga dem, mais bàyyiwul leen quoi. Mais ku si nekk tamit, xam nga, danoo wax ak yow, xam ni lii ak lii affaire da mbër àndul ak lii ak lii ak lii. Booy may nu loolu noonu, ñu nekk suñuy entraînement ba Yàlla dimbali nu tey quoi, waaw.
Macha Allah. Ayca, bi nga duggee ci mbir mi, lan la ci Niang Ballo dugg sa tey ci làmb ji, loo xam ne lu la neex la?
Oui. Waaw.
Ci làmb ji, carrière bi, lan moo la ci gën a neex?
Làmb ji, li ma si gën a neex quoi.
Waaw.
Ah, pour làmb moom instant yii nii moom, wax dëgg fa ne Yàlla, amaguma si lu ma neex quoi.
Amagoo lu la neex?
Non, non.
Dundagoo ci dara lu la neex?
Waaw, mais su ma si doon am lu ma neex dëgg, xam nga, muy maanaam, xam nga, waaw, samay àndandoo, xam nga, ku si nekk ma am lu ma teg si yow, xam nga, ku si nekk ma am lu ma la dimbalee, ñu dimbalante ko suñu biir, ku si nekk am si loo jàpp, xam nga, suñuy waajur yi tamit, xam nga, am si lu nekk, xam nga, ba nga xamante ne bu boobaa suñ rombee du nuy waaye moroomu Niang Ballo yi wala booy Niang Ballo yi ñoo jaar fii, xam nga. Waaw, bëgg nañ suñ rombee rek ku nekk, waaw, kàddu boo yëkkati rek da doon Non, non, non.
bëggoo dégg ñu naan booy ñooy saltel quoi. Da ngeen a bëgg a teg ci
waaw, dañoo bëgg a, waaw, boo yëpp nekk si yoon, xam nga, ku si nekk am si loo jàpp, xam nga. Bu boobaa suñu ko làmba defalee rek, après desalatunu dara quoi. Mais nii moom, xam nga, comme noonu rek.
Comme noonu.
Waaw, comme noonu, waaw.
D'accord. Léegi kon li nga ci am lu la xaw a métti moo ëpp li la ci neex. Amagoo ci lu la neex.
Waaw.
Lan moo la ci métti?
Waaw, lu nu si metti moom, xam nga rek, tamit amaana tamit dara métti wudu si quoi. Waaw, mais daal ñu ngi siy nekk nii Pël, xam nga. Waaw, di si ñaan Yàlla rek, waaw, mbébét buñ si amoon buñ siy dugg, Ñu ngi si Yàlla dimbali nu si quoi. Waaw.
D'accord. Niang Ballo, ñu gis saa bu bëri jee moom, bu bëree pare moom day mel ni day xabtal. Faaw mu am ak waa CNG yi ak Moussa ba jéggalu am ci. Lan mooy problème Niang foofu? Niang Ballo, lan la?
Ñu daal waaw.
Saa bu bëree ba pare.
Waaw.
Niang Ballo, yow lan la?
Billaahi.
Wala yow sa comprendre?
Man sax duma comprendre de, mais amaana si yenn affaire yi la, si bagage yi. Xam nga ñun.
Ay xabtal yi njëriñ.
Waaw.
Ndax da ngay naan njuuru semmiñ.
Billaahi wallaahi na waa yow feeru fas sax dan ma koy xooyalal di ma may naan. Billaahi wallaahi taala, feeru fas sax dama koy naan. Gaa yi dañuy baxal feeru fas bi ba mu xong sur.
Ah, loolu tax ngay
Barki Yàlla gaan pël ñëw.
Niang Ballo day bëre ba pare.
Waaw.
Rakkaaju.
Billaay, man kay xam nga ay béj ay mala lool ñuy gore ay affaire yu semmiñ xam nga giro ak booy Fay.
Waaw, mooy njuuru semmiñ.
Ñoom lu nekk la ñuy indi.
Njuuru semmiñ da lay rakkaaju Yàlla buñ ko baxal ba mu bax.
Xam nga da lay man kay. Yàlla dañ koy baxal nag ba mu baax nag. Noonu ndox mu tàngee nag lan may wax guuxal ñetti guux.
Loo wax nii? Ñii la, ñii la ñoo lay xabtal.
Waaye ñoo may tooñ de.
Ñoom ñii la kon. Waa CNG nañ xam ne kon ñoom Giro Seras la ak ak Boy Faye.
Ak Boy Waaw, ñoom.
Niang Ballo deful dara.
Defuma dara.
Mais yéen tam baale li ngeen di def.
Damay gars yi di dawal yërmande, mais instant yi moom réglé naa moom.
Mais bii ajuñ la.
Instant waaw, instant yi réglé naa de.
Ah, yem nga.
Moo Alburax soo duggee da ngay réglé Alburax rek moo.
Kenn du Alburax de.
Waaw, foofu ku fa ñëw da ngay réglé. Waaw, bii gan ma génn. Nice.
Arrêt bi fii la de.
Waaw, fii.
Fii la ñuy wàcc fii.
Fii la ah.
Man émission yi laa bëgg.
Bilaay.
Nañ ko kal fii.
Waaw.
Ñu wàcc fii.
Wàccal ba pare pël.
Ye wende jeng yo wende borso njaay dembak mbeñ ba faale.
Ñu ne ñaan gis nga. Yii la ñuy def wër ci saret yi.
Billaahi.
Heure bu seet ñu wàccu.
Ñëw daaj, waaw, fii.
Bëgg la Yàlla bëgg. Ayca, nga ne réglé nga léegi.
Waaw, instant yi moom réglé nan.
Nga ne ak Alburax da ngay réglé.
Da ngay réglé rek.
Alburax, Alburax.
Moom gaan.
Baye Ndiaye rek.
Waaw, Baye moom gaan.
Aziz. Dégg naa dañoo mën a fay.
Waaye nan nu téye rek, man moom maa ngi ñaan bu nu bàyyi ah. Nan téye mbër yëpp.
Ah.
Waaw.
Kon liñ lay fay baax
Waaw, pël, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu ngi siy gis suñu bopp, xam nga. Ñu ngi fiy àndal, ñu ngi siy gis seen bopp quoi, waaw.
Waaye gone gi moom lii mbaa jàmm la.
Billaahi.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi ciy gis sa bopp.
Waaw, maa ngi siy sant bu baax a baax rek, billaahi.
Liñ lay fay daal.
Waaw.
Yëg nga sa bopp.
Waaw, ñu ngi siy sant de pël, billaahi, yëg nañ si suñu bopp bu baax a baax rek.
D'accord, saa boo bëree ñu aj la, bii aj nañ la wala ajuñ la?
Bii passé nii na non la lii lan ma jox avertissement la waa CNG wax de. Leneen.
Dañ laa avertir.
Waaw, avertissement verbal lan wax.
Ah.
Waaw, ndax xam na ni ñoom nan ma tooñ, ñoom xool nan, mais nee naan xam nga lu ma fayoo, xam nga man waruma fayu quoi, ndax man xam nga athlète laa, xam nga, waaw, nee naan waaw, loolu lan ma wax quoi.
Yaa daan.
Mais nee naan su ma fa ñëwaatee moom war nan ma benn toile bu nekk foofu, nee naan suñu fa dugalee sama licence moom dootuñu ko génnee, barki Yàlla, loolu lan ma wax.
Ah, moo tax nga réglé.
Moo tax ma gën a réglé.
Waaw, noonu lañ la mën a pour nga réglé. Xam nga nag, xam nga nante nga waaye doo bandi.
Waaw.
Mais des fois nga def affaire de bandi. Maa ngi wax ak yow. Des fois nga def affaire yu sew.
Waaw, bël bilaa non mënul ñàkk ne, xam nga làmb moom mooy loolu. Am na yoo xam ne mënu si ñàkk ko, waaw. Mais yooyu di doon ko éviter bu baax a baax a baax a baax. Bilaa.
Moment bi nga naan nante laa du ma bandi. Boobu lu nekkoon sa xol loo denc nga bëggoon dégager.
Waaw, ndax xam nga rek ba loolu ba ma koy wax sax, xam nga nekkul man lu ma préparé, man dama toog seetaanaat ko rek xam ne man lii laa wax waa.
Loo war a génne.
Waaw, billaahi wallaahi.
Xanaa boobu dañ la doon wax bandi nga.
Waaw, boobu xam nga Waaw, boobu ñu ngi doog a ñëw, ndax boobu moo nekkoon sama troisième combat, xam nga.
ngay àndal.
Ñu ngi doog a jóge si natt bi, affaire yu demee noonu, xam nga. Gars yi nag, xam nga rek ndeysaan, ñoom pour ñu nangu daal, xam nga du yomb quoi. Waaw, moo taxoon xam nga gars yi di, waaw, ñii di nangu, ñii di bañ, ñii di saltel, ñii di wax di yàq der ak xam nga. Moo tax sax ñu yëkkati woon kàddu googu quoi. Mais boobu ba tey xam nga ñu ngi taxaw dëggal. Waaw, Yàlla dina suturaal quoi. Amaana kàddu googu bu nekkul woon dëgg si ñun sax du demee nii quoi. Kon gars yi fàtte nañ lu bu yàgg sax. Waaw.
Mosoo fréquenté ni ñu la koy ñu ko naan ko moytul kii?
Bëri na.
Ah.
Bëri na torop.
Léegi ana ñooñu?
Man maanaam toog ak naa nit koo xamante ni xoolal da doon doog a jógee maanaam kaso.
Waaw.
Ñëw ñu toog nii man ak moom.
Waaye ma koy yedd si loo xamante ne nii dëgg la quoi, di ko yedd. Waaw, yow yaayam woo ko téléphone, mu def portable main libre.
Ah.
Barke alxuraanul karim.
Musiba mu wax toj toj.
Xam nga mu ni yaay ji ni ko foo nekk, mu ni ko maa ngi kër Ñang Baalo, mu ni ko jugeel foofu, jugeel foofu, jugeel foofu. Xam nga wax ay wax.
Lu tax mu wax loolu?
Xaw ma, ñu teguñu si une semaine, booy bi amaat problème.
Dem jël.
Waaw, barke alxuraan.
Léegi ana booy bi?
Waaw, booy bi xam nga rek ndeysaan, waaw, ñu ngi gisante, ñu ngi nuyante nice quoi, mais am na lu bëri loo xamante ne ni wàññeeku na, te Yàlla def na ni sax léegi maanaam xam nga ñooñu noonu léegi seen yaay sax ñun la ñuy woo sax di leen duñu kalaameek ñooñu. Barke alxuraan.
Booy bi jour boobu.
Waaw.
Bi mu def moo tax loolu wóorul.
Yeah, dama ne ko dafa coupé rek, ma ne ko demal wuyu ji, demal wuyu sa mère.
Nu mu réagir?
Waaw, nice, mu jug dem wuyu ji.
Rusul.
Waaw, après rus na nag, mais xam nga maa ngi moom la, mais yaay ji moom xam nga ndeysaan, xam nga doom tamit si xol la sax quoi.
Boo toogoon ñu naan diw moytul Ñang Baalo bandi la.
Waaw.
Boo wéetee.
Non, moo tax nag man pël ba léegi jikko jooju noonu maanaam moo tax ba léegi man sama gaal rek laay toog quoi. Su ma demee entraînement ñëw, sama gaal laay ceene quoi. Waaw, ndax loolu laay doxee ba léegi quoi. Waaw, billaahi.
Maanaam ñi la doon moytu tey ñoo leen
Waaw, ñoom ñooy ñëw sax di ànd ak ñun sax, mais teewul man ba tey du ma dem sax seen gàlle yi quoi. Waaw, mais nekkul ñëpp nag ñoo ñu doon maytuloo seen doom, mais am na ñu si bëri ñoo xamante ne ni nan doon wax maytul diw, maytul diw. Waaw, mais loolu nag boo koy dégg nii, man pour man nekkul da nga bon, nekkul dara quoi. Loolu ku koy dégg rek da nga si war a jëlee jàngat quoi. Doon loolu bañkat moo ko war di dégg quoi. Waaw, koo xamante ni jàmbaar la.
Am na solo.
Waaw, ndax jàmbaar moom suy dégg yenn waxi nii rek da koy gën a def. Waaw, góor Yàlla quoi.
Am na solo. Làmb lan la la apporté la ko lan?
Waaw, làmb moom xam nga, waaw, voyage nañ si. Xam nga, ñu ngi siy am ay connaissance yoo xamante ne nii wax dëgg fa neex Yàlla moom ba may nekk si sareet yi, waaw, aw ma ko woon quoi.
Waaw, làmb
Waaw, maa ngi siy am ay connaissance yu baax a baax a baax ñoo xamante ni xam nga ba may nekk si sareet yi, waaw, ñooñu, waaye pour ñu romb ma sax ba nuyu ma sax du yomb quoi.
Nawloo woon.
Waaw, nawloo wun ma woon quoi. Waaw, mais léegi nag naa ñu ngi duggante di si am ay connaissance ñoo xamante ne nii xam nga dañuy jàppale sama yenn booy yi. Waaw,
Kon yow xam nga ne war nga bokk ci ñi war a gën a fonk làmb te Nga bàyyi sa bêtise yi ngay def.
Waaw. Mooy waaw, dama ko ak maa ko fonk nag pël, billaahi.
Bàyyi sa bêtise yi ngay def. Làmb mel noonu.
Waaw, làmb mel
May nañ lan lañ la ci mayeegu? Am nga ci terrain?
Non, non, aw ma ci terrain.
May nañ la ci oto?
Non, non.
Mayeguñ la ci oto?
Non, non.
Luñ la ci may ay xaalis rek a xamante.
Waaw.
Da ngay nëbbatu.
Non, amagoon si dara nag pël, mais xam nga rek man pour man xam nga sunu jàmbaar ak sunu ngóor ak waa Alburax nii ni ñu téye nii. Waaw, suñu su continuer benn 2 ans, 5 ans rek, waaw, billaay wallaay, lépp luy góor Yàlla di am dinañ ko am ko. Waaw, am nañ gëm-gëm boobu bu baax a baax a baax.
Dëgg lépp di ngeen ko am.
Waaw, incha Allah, billaay.
Maanaam kon làmb gisagoo ci sa bopp, amour la quoi.
Waaw.
Ni ma déggee ngay waxee.
Waaw, mais waaw, ñu ngi siy gis suñu bopp nag, ndax xam nga ñu ngi siy faj ay buumu gàcce, ñu ngi siy fajal suñu bopp, ñu ngi siy fajal suñu yaay. Waaw, dimbali nañu si lu bëree bëree bëri.
Ci lan la la làmb gën a dimbale?
Ah.
Làmb ci lan la la gën a dimbale? Ci connaissance?
Waaw, changé nañu tamit pël. Waaw, changé nañu suñu jëmm, xam nga, ndax am na si loo xamante ne nii xam nga saret moom boo si nekkee xam nga.
Waaw.
Da ngay jàppanteeg taximaan yi. Borom super yi fii xam nga.
Di xeex.
Di xeex fii, di xuloo fii xam nga, xiir bi di daw fee xam nga. Ndax yooyu yëpp xam nga léegi nekkatuñ si xam nga. Dañuy gis sax boo yu koy def sax xam nga ñu leen siy génne. Waaw, ñu ngi siy sant loolu bu baax a baax. Mais weccit bi moom dina ñëw ak kër yi, ñu ngi koy ñaan Yàlla quoi.
Naaj bi dal nañu ne.
Waaw, ah.
Xaw na keer gi xaw na lii de.
Waaw, fii moom dal na jàmm, waaw.
Ñu demati koñ.
Waaw, ñu dugaat koñ ba. Gaa yaay di mafia yaay di fii la ñebe bi di tàngee. Waaw, fii mooy place Mame Sala, gaa yi fii la ñuy jaayee ñebe café quoi. Bilaay walaay.
Fii mooy nan ñebe?
Oui.
Cintax. Ah, fii mooy mafia Cintax.
Bilaay.
Dinañ fi ñëwaat.
Waaw, incha Allah.
Cin fu muy tàkkee moom foofu war.
Waaw, mooy yoon. Waaw, gay na. Waaw, xaar ñu dugaat secteur. Waaw.
Biraan to koro Biraan Abdoulaye Paate Siwa Njaasaan Ile Biram Bañi ala gaynaako yo Samba ñime.
Nee nañ kii yooyu baaxul, geste yooyu baaxul, day influence wala yow noo gisee loolu?
Waaw, yooyu.
Nee nañ ay comme yii.
Waaw. Non, yooyu booy nañ si toll rek, amul lépp loo gis rek tolluwaay la quoi.
Du affaire banditisme.
Non, non, du affaire banditisme rek. Loolu sori na ak bandi quoi.
Ah.
Waaw, sori na ak bandi trop, bilaay.
D'accord.
Bilaay.
Kon loolu daal kii bu bees la daal.
Waaw, loolu moom xam naa slogan bu bees la.
Slogan bu bees.
Waaw.
Ay toog ci tàgg.
Waaw.
Ay day daw rek.
Ay day, waaw, loolu lay booy di wax.
Façon de parler la quoi.
Waaw, façon de parler la moom, xam nga rek.
D'accord.
Bilaay.
Mais fas bi nga toog nii di dawal nii. Waaw. Dañ nga def tour bi de wala?
Fas bi ci liggéey la nekkoon.
Wala yaa ngi ciy dawal ba tey di wër?
Waaw.
Est-ce que tamit temps boobu duñ ko amati?
Waaw.
Ak nit ñi boo rombee ñang ñang
ñang. Waaw, pël nag gëj naa yéeg si fas nag, su ma la waxee dëgg rek.
Waaw.
Waaw, gëj naa si yéeg trop nag. Waaw, billaahi, ndax soo jógee entraînement, xam nga, da ngay ñëw récupérer ngoon maa bi, da ngay demaat école quoi. Dootoo amati, xam nga, temps boo yi.
Dañ la si dul bàyyi sax.
Waaw, duñ la si booy sax. Waaw, billaahi. Waaw, yenn saa yi nag, xam nga, gars yi am benn garawaay bu yaatu nii, xam nga, benn weccit génn fa, xam nga. Waaw.
Xam nga mbër daa bëgg xaalis.
Benn weccit génn fa, xam nga. Waaw, xam nga gars yi fii moom, xam nga, dañuy jël ay garawaayu 400 000, 500 000.
Dégg naa xaalis boobu la ñuy dajale boo amee combat. Wala du boobu?
Waaw, booy nag su ma amee làmb moom nañ siy jàpp bu baax a baax a baax moom. Nañ siy jàpp bu baax, billaahi. Waaw.
Mais tey loo yëg?
Waaw, Waaw, pël moom lii moom xam nga.
lu mu lay fàttali nii lii? Démb la lay fàttali.
Ndeysaan. Lii dafa neex quoi, dafa seret, dafa neex, mais daa am ñu ko bëgg a yàq nag. Ñooñu nag nan leen war a seppi tegee leen ne leen.
Mais ñooñu feree ne leen.
Waaw, ñooñu nag nan leen, xam nga ñooñu ñoom bu nekkoon sax benn secteur la ñuy nekk, mais soo demee Pikine am na fa, soo demee Guédiawaye am na fa, xam nga, soo demee Kër Massar am na fa, xam nga, fu nekk am na ñoo xamante ne, xam nga, ay yàqkat lan. Waaw, dañuy dem yor seeni saret rek, xam nga, di def lu leen neex. Loolu nag gars yi yëpp dañ koy ñaawlu.
Waaw, ñoom ñooñu am na ñoo xam ne dañ lay seetaan peut-être.
Waaw, ñu si bëri.
Boo leen lancé appel wala nga message leen.
Oui.
Ñoom nga lancé leen benn message solennellement. Peut-être buñ la déggee dinañ bàyyi, waxal ak ñoom.
Ñooñu man lu ma leen di wax mooy maanaam, xam nga tamit léegi
ñooñu di saltel li ma leen di wax.
Waaw, mooy ñooñu di salteel noonu, man lu ma leen di dollil mooy maanaam, xam nga, bu nekkee saret yi daa dëgër, amoo leen tooleen loo leen tibbee, loo leen liggéey, xam nga, ngeen dem jëndi ay xaal, ay madd, nu koy yeneen gars yi di defee, xam nga.
Waaw, dafa dox sax.
Waaw, ñoom ku si mel ni sama benn waay Doo Diop, xam nga, Pape Séeréel, gars yu bëri ñoom dañuy jënd seen i saret dem def si ay madd ak lu nekk, xam nga. Dem jaay, waaw, waaw, événement bu ñëw ñu dem jaay. Waaw, ñu loolu la ñuy wax gars yi rek, ñu nekk si rek. Bañ di def yenn yi, billaay, ñii di jaay jën ak lépp, bañ di def yenn yi. Fii laay dépanner sama moto yi. Waaw. Ah, ndaaw aja ndaaw. Billaahi. Ama pël moom liggéey moom yombul quoi.
Déedéet.
Te nit moom bu ko amee rek da nga ko war a téye. Ba pare fas ak saret maanaam am na oto yu mu gën a seer yu bëri yuy daw si town bi.
Ah.
Bëgg de nice gañ. Taw feexa. Waaw, bi nga waay. Gis nga pël bu ñu mel ni fas bii nii, maanaam ku yoroon 800 000 ñëw doo ko yóbbu.
Bii nii?
Waaw.
Dégg nga loolu.
Barke alxuraan, ku yoroon 800 000 yoo xobat soo ñëwee doo ko yóbbu. Waaw. Te noonu la bëree fas yu fi nekk tamit, xam nga.
Mu ngi koy jox ak kam.
Waaw, sa waaye moo ko yor, sëy na. Waaw, moom moo ko yor, moo ko moom, su la yoree soxnam, su la yoree ay doomam ak yaayam ak ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, billaahi. Waaw, amiin waay.
Kon kii nii man yaa kii ko ëpp problème jamono ji naan di fa.
Waaw, pël nag naan di moom sunu grand la.
Ah, mais naan di neen da leen di jàngal de.
Waaw.
Nee na benn xale du ko
Waaw, naan di moom sunu grand la. Ndax moom xam nga ndeysaan moom daa am lu mu xaw a umpalee quoi, ndax moom seetaan nañ ko mbapat. Suñuy yàgg na bëreeg suñuy grand frère fii si dëkk bi. Waaw, mais naan lu mu xam si moom, moom xamuñu ko si, xamu ko si ñun quoi.
Li ngeen xam ci moom?
Waaw.
Wax ko ko.
Moom xamuñu ko si ñun quoi.
Nee ko naan di li nga xam si yow xamoo ko si
Waaw, naan di waaw, yow li nga lu mu xam si yow xamoo ko si ñun.
Daa réeree mbir.
Daa réeree mbir nag. Te incha Allah lu mu xam si moom, xam nga, su ñëwee jour làmb ja nag, xam nga, si lañ koy doog a appliquer quoi. Waaw, di ko jox cëram nag bu baax a baax a baax a baax. Di ko jox wàccuwaayam, xam nga, di ko ñaanal jàmm quoi.
Jour làmb ji loo koy indil, grand frère wala?
Waaw, grand frère laa koy indil.
Kon doo xeex ak moom?
Non, non. Man moom pël moom wax dëgg fa neex Yàlla, samay moroom rek laay xeexal quoi.
Ah, kon naan di noo ko bu ne ay bu la naan di indilee xeex, naan di day xeex de.
Waaw, su indee xeex moom ma bëree quoi.
Yow daal doo xeex ak Maanaam yow bëggoo sa loxo laal.
Waaw, non, non. Non, non, grand frère moom, ndax pël man maa ngi doog a boo yëpp yàgg nañ leen may chance. Man c'est la première fois nii tey, xam nga.
Ñu may la chance.
Ñu may ma chance.
Ñaan nga ko fu ne de.
Waaw, billaay, ñaan naa ko fu nekk. Grand yëpp bañ.
Xam nga.
Nga ko doon ñaanee nag.
Barki Yàlla ah.
Man nag lu waay ñaan ci man mu nangu lii. Yàlla Yàlla rek.
Yow kay pël, yow mooy loolu, yow kay pël, yow jàmm rek lan lay ñaanal yow.
Ah, Yàlla na jàmm.
Waaw, bilaay, jàmm rek lan lay ñaanal si barki jàmmalaay bi, xam nga, jàmmalaay maam Seydi bi, xam nga.
Jëlal ma jàmmalaay bi.
Waaw, jàmmalaay bi ñun Cambérène lañ dëkk, xam nga.
Jëlal ma jàmmalaay bi. Jëlal ma fii.
Waaw, bilaay walaay.
Xanaa daa añagul.
Waaw, xam nga.
Ndeysaan, daf maa ñaanal, jëlal ma fii mu dal.
Fii mooy sunu base, fii lu fi waay ñaan mu nangu.
Billaay ndeysaan.
Barke Alxuraan, barke Limaamu Laay, lu fi waay ñaan mu nangu. Xam nga, sunu armeel yaay nii.
Yàlla na Yàlla.
Waaw, sama papa ak samay maam ak ñëpp fi lañ leen denc. Waaw, Yàlla ñëpp am jàmm rek si barke, xam nga, appel bi nag léegi mu ñëw.
Incha Allah.
Waaw, pël di leen si woo yéen ñëpp, di si woo ñëpp ñu waajal quoi.
Dañuy ñëw.
Waaw.
Incha Allah. Kon Nandi.
Waaw.
Da ngay naxtaan ak moom.
Waaw, Nandi moom instant yi dañ koy jox lu du moom booy.
Nandi jamono ji neexul deret de, ñang waay.
Waaw, loolu moom dëgg la, neexul deret te booy yi tamit, xam nga, ñëpp wax ak naa ak ñoom, booy yor TikTok beeg ñëpp ni leen nag, xam nga, bu ci kenn dépassé grand bi.
Waaw, niñ doon ak Perturbé woon.
Waaw. Waaw, non, père na ni nee naa leen bu ci kenn Non, waa Ibo yi ñoom, man dootuma amati adversaire bu mel ni Ibo moom.
Wala waa Ibo yi ñoo doon perturbé woon. Waaw, ñoo la doon perturbé ba nga ne woon ci nga ne woon. Ci seen mbër mi lay métti li ngeen di def nii.
Waaw.
Seen mbër bi ngeen di indi problème.
Bilaay, Ibo tamit nekk Baye Fall, nekk góor Yàlla quoi, bilaay. Waaw.
Borom kër Mbaye Fall.
Borom kër Mbaye Fall, di ko ñaanal jàmm rek, xam nga.
Dégg naa léegi ay xarit nga.
Waaw, léegi moom sama waay la quoi, mais Waaw, mais teewul nii pël tamit, xam nga, bu nu làmb boolee nii dañuy bëre ko waa ndax waaw bëgg de nice.
Nga daan ko pare xaritoo. Yow amoo xaritu mbër?
Waaw, man am naa gaanu mbër, am naa ay xaritu mbër.
Sa waa équipe Nga dul bëre wala dafa am ñoo xam ne doo bëre?
Waaw, ku si mel ni Maama Lamine, xam nga. Ak Taqe. Ñooñu samay waay lan.
Doo bëre ak ñoom?
Ah, Roland sama nit la, sama gaan la. Xam nga, caatu kee te mu dëkk Dakar, caatu, xam nga nu mu tuddati sax.
Ah, nu mu tuddati sax?
Caatu Medina.
Caatu Medina.
Mooy waaw, booy bu am yaram bi nii. Te mu doon bëreeg buuse.
Waaw.
Waaw, bil kooku sama nit la, xam nga, oui.
Caatu, waaw, moo doon bëre bee paase.
Moo doon bëreeg bee paase buuse.
Waaye mayuñ ko mu bëre di.
Waaw, kooku sama waay la. Billaahi, ñooñu du ma bëreeg ñoom. Maama Lamine kooku sama nit la.
Kuy taxaw a neex a bëre, waaw.
Waaw.
Kon maanaam ñooñu doo bëre ak ñoom?
Non.
Lu tax?
Non, làmb dafa dul boole rek nga xam.
Déedéet, bul wax loolu. Fii chaque jour ay nit nekk ay xarit, làmb boole leen ñu ñëw bëre.
Waaw, Mais am na.
Léeg-léeg sax ñu kombi. Fi di.
Waaw, am na comme maanaam ku ma jot a bëreel nii ba pare, man ñu ma jot a bëreel nii ba pare nii. Ñooñu noonu, même bu nekkee ay gaan, su revanche taxawee nii na ñuy bëre.
Maanaam génn ci li nga ne. Da ngeen yéen a mayante xaalis, loolu génn si.
Waaw, ba
Boo koo fi war a bëreel, bëre leen.
Waaw, loolu moom dëgg la, gars yi.
Après bu jeexee mu jeex.
Waaw, bu jeexee jeex na, gars yi.
Looloy dëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Parce que loolu da ngeen di tëj buntu yi, ay duma bëre kii sama gars yi la, luy loolu.
Waaw.
Da ngeen di nekk ay adversaire.
Waaw, loolu dëgg, mais Pël, am na loo xamante ni dafa rafet quoi. Yow am na site internet yoo xam ne suñu la woowee da ngay dem, doo leen gàntal. Am na ñoo xam ne doo dem de.
Man fépp laay dem, bàyyi génn ci loolu.
Pël, am na ñoo xam ne doo dem.
Mbër du xaritoo.
Non, bañal loolu, Pël.
Dégg naa da des fois dégg naa mbëri dañuy faawante ñenn ñi.
Waaw, ñenn ñi loolu ñoom la rek, man ñooñu moom.
Buñ la faawee nag lonko.
Man ñooñu noonu dañuy rayante man ak ñoom. Ñooñu di nu koy booy di waxee rek, ñooñu di peeroo. Ñooñu man ak ñoom Waaw, bëri na.
Peeroo dafa am ci làmb.
Man ñooñu man ak ñoom fu ñu daje, xam nga, na ñuy rayante, suñu làmb boolee na ñuy bëre. Waaw, man classe googu noonu ñëpp man ak ñoom ay génération lan, amul nit bu ma si bàyyi, xam nga. Mais am na ñoo xamante ne nii, xam nga, daa am loolu ni séq lu rafet loo xamante ne nii, xam nga, nekkul sax yéen ñaaray waaye nekkul yéen ñaaray ñoddi loolu. Ku si mel ni Maama Lamine, xam nga, soxnam fii la dëkk, xam nga, si ginnaaw fii. Waaw, xam nga, mu nekk ñu nekk suñu gaan, ñuy demalante ba muy takk soxna ak lépp nekk lu rafet, xam nga, takk tamit noonu, xam nga. Mais ñeneen ñi
Modou Lo ak Siteu ngi nii, luñ sekk kenn da koo sekk.
Waaw, mais foofu nag, foofu weccit bu dëgër bi la.
Waaw.
Weccit bu dëgër bi moom.
Léegi bés bu Weccit bu dëgër boobu ñëwee nag.
Waaw, dañuy jël lépp tegee ko Waaw, man moom Pël nag weccit bu dëgër bi moom.
wax si bolom duñ la yóbbu faar de. Danga naan jamono ji am na ñoo xam ne du ma bëre ak ñoom.
Mais Pël.
Ba jamono ñëw. Ah waaw, bu leer.
Pël ak a dégg olof nag.
Weccit bu dëgër bi
Mais am na ñoo xamante ne nii moom weccit bu dëgër bi sax taxul ma bëre ak ñoom.
Ah.
Waaw.
Ah waaw, baax na, ñu làmb ak suñu kanam.
Billaahi.
Ma ne ko
Weccit bu dëgër bi sax taxul ma bëre ak ñoom.
Ah.
Waaw.
Mais koñ yi gëjoo fi. Comme ni ñuy wiiree koñ yi nii.
Loolu leer, salaamaaleykum. Fii chaque jour su may dem tërëng fi laay jaar, koñ baa nga ne ñëwaat nañ si koñ bi.
Mais du fépp de, yeneen koñ yi ñu wiiri.
Waaw, yeneen koñ yi moom, waaw, dëgg la moom, waaw, loolu moom dëgg la.
xaw a
Yenn saa yi moom da nga fay gëj moom.
Waaw, day am foo toll ndeysaan.
Waaw.
Da ngay bëgg génn doo ko mën.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Da ngay bëgg dox. Doo ko mën. Du tiitar du dara, mais da nga ko dul mën wala?
Waaw, non, non. Ma Aw ma ngaañ boobu quoi.
Wala yow amoo problème boobu? Amagoo ngaañ boobu.
Bilaay, non, non. Ndax ñoom man ak ñoom a dëkk quoi. Entraînement saa yu may dem géej damay dox, nii laay jaar. Waaw, damay dox aller retour. Su may dem salle
Mais sa koñ la, fii nga mun a yem parce que fii sa koñ la.
Waaw.
Mais am na yenn aléa yoo xam ne doo mun a dox de gars.
Non, da ngay mën a dox sax ndax booy na ni comprendre suñ lon soo lonkoo saak bi rek na ni xam ni ñang ñi tërëng la jëg. Nan lay nuyu nii rek xam nga. Waaw, seey quoi, waaw. Bilaahi. Waaw.
Ñang bu jógee entraînement lan lay lekk? Mburu ak thon, mburu ak beurre.
Waaw, loolu nag xam nga kër gi sunu kër la, mère Anna moo fi nekk. Suñ jugee fii la ñuy taxaw si cantine bi fii. Mu defal nu lu ñu bëgg. Yàlla xam noo ñu ñëw toog fii si àngal bi lekk ba suur doo ko dugg gaale. Waaw.
Da ngay lekk ceeb lu bëri?
Ah.
Ceeb da nga koy lekk lu bëri?
Waaw, heure añ dañuy lekk ceeb bi. Waaw.
Reer burger wala shawarma?
Ah, reer rek lu si ëpp nag ay cere la ñuy dóor bu la avancé de. Waaw.
Ay cere.
Waaw, lu si ëpp moom la ñuy dóor si cere bi.
Cere ak meew.
Cere ak meew ak xam nga.
Kese.
Waaw, mu xam.
Guddi gi daal ñam bu tooy bi.
Waaw, guddi gi moom ay mala sa.
Yegg si nañ ci kër gi. Ñu wàccaat dem.
Mais ay ginaar yooyu laa gëj a gis nag.
Ay ginaar.
Yooyu ba ma ko gëjee gis, ba ma jugee Maroc laa ko gëjee gis. Te maa doon wax ku ma invité ginaar
Tapha Mbeur nee na du lekk ginaar. Te ñang ginnaaw bi ñu windeeloo ko, ñu windeelu laay wax.
Waaw.
Dem dugg génn fàttali jamono fas. Ñëw nag ci kër gi.
Waaw.
Sànq maa ngi la naan bi nga jaaraatee ci koñ yi ak par rapport ak bi nga doon yor fas bi. Bu njëkk avant ngay bëri. Mu fàttali lu bëri ah.
Waaw, instant moom wax dëgg fa neex Yàlla pël moom ah.
Sa xol bi sedd.
Waaw, nice kañ, sama xol bi sedd na buy. Amaana lu sama waa ji tardé rek ak Gino.
Président supporter.
Président supporter ran.
Waaw, daa tardé.
ak Gino xam nga. Billaahi, mais lépp tolloo na moom, lépp nice na pël xam nga. Booy yi tamit génn ànd ak ñun xam nga. Mooy loolu te nag nu bett nag waaw.
Waaw, loolu Xam moo dama la parce que émission bi loolu la laaj.
soo nu bettul woon moom amaana xam nga. Oui.
Su ma la bettoon xam naa ne.
Waaw.
Ñëpp Xam nga gars yi dañ laa bëgg.
heure bi moom doo fi jógee quoi. Waaw, gars yi moom man ak ñoom ñoo far. Billaahi.
Lu ma la laajoon nag laa lay laajaat. Sa diggante ak sa yaay.
Lu leer.
Relation bi.
Oui.
Ndaxte chaque fois da ngay ne bu méttee moom rek ngay gis.
Waaw, loolu moom pël xam nga comme ni koy gars yi di dundee rek xam nga ñun moom amuñu dara lu dul suñuy waajur yi. Amaana ñoo tax ñun ñuy jaayante ko waa nekk sax si làmb xam nga ak suñuy xarit suñuy lépp, mais dafa waaw daf si jiitu moom quoi, moom xam nga moo tax ñuy jaayante quoi. Bu nekkul woon moom instant yi ñu ngi si leneen.
Di rey sa bopp.
Waaw, di rey suñu bopp xam nga.
Nee nga bu méttee moom ngay gis quoi.
Waaw, su méttee moom la ñuy gis quoi.
Jamono bi muy métti.
Waaw.
Moom ngay gis.
Waaw.
Léegi man dama lay woon ndax xàmmee nga fii.
Rek.
Xoolal fii. Ndax xàmmee nga ko. Fii fan la?
Oui, fii ñàkk roob la. Oui, gàlle meer baa ngi noonu fii xàmmee naa ko.
Jàppal ni.
Waaw. Nice kay.
Ana gàlle bi?
Gàlle baa ngi nii. Oui.
À travers Albourakh TV Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ayca di leen wax ne nag seen émission bu bees tàkk muy démb ak tey, ñu fas yéene si jël premier numéro bi muy Niang Ballo, le grand champion doomu Cambérène bi. Waaye tey dama ñëw jël si ki nga xamante ne mooy waajuram bu jigéen, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy ci Niang Ballo. Chaque fois Niang Ballo bu waxee ci waajuram day tuur xéewal, di wax ne que bi muy métti yaayam la gis, gisul kenn. Jamono bi muy métti ci moom, ma ne nag xaaral ma nëbbatu dem jëli maire bi ñu waxtaan si. Buñ paree nag ma soog a am nu ma def ak ki nga xamante ne mooy Niang Ballo. Sama yaay, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen dalal ci déplacement bi, di leen sant, di leen gërëm. Waaw.
Ayca yaay, ginnaaw biñ la nuyoo, comme ni ma ko waxee rek ci ndorteel bi, Niang Ballo saa bu ko gaa yi dékkee micro day ne ba muy métti dëgg yow la gis, maanaam bi mu nekkee fi nga xamante ne mooy kaso 5 at, nee na yaay yenu bool bi, yaay dem, yow lay gis, xaddi woo benn yoon. Jamono jooju nan ngeen ko doon dundee yéen ñaar?
Waaw, jamono jooju moom nattu Yàlla bu ñëwoon la rek si kawam ak sama yeneen doom. Mu metti lool nag, metti lool. Dama daan jël boolu añ bi di yóbbu, dem si ruq bi sax di jooy. Ndax mettit bu tar. De manuma toog di lekk, de moom du lekk. Su ma demee Forbe yóbbu rakkaam, daa dem 100 mètres si benn bis bi. Mu metti lool, ma koy jànkoo presque 4 at yi tuutee ka manqué ñu bàyyi ka. Metti woon na lool.
Ah, ñoom ñaar nga doon yóbbu?
Waaw, su ma demee Forbe, su ma jógee Forbe continuer 100 mètres, su ma jógee 100 mètres dox ba Petersen, wàcce case ba doxaat ñibbisi. Mu metti, xam nga loolu moom metti na si mag. Nga koy jàppoo bis bu nekk, bis bu nekk.
Jamono boobu foo doon ñibbisi, fii Ñàkkurab?
Kambe, booba maa ngi Cambérène.
Boobu yaa ngi Cambérène.
Waaw, boobu maa ngi Cambérène. Mu metti lool. Waaw, ndax mënuma lekka da ñoom duñu lekk. Waaw.
Bi natt bi wàccee ci kawam ñu wax la ko, noo ko dundee?
Ah, nattu bi de moom sax kii woon, xale yi lañ jëloon yóbbu. Moom mu daal taal motoom dem police ba. Ba mu demee fekk fa benn jànq, mu ne kii si la bokk.
Ah, dañ ko cee boole.
Waaw, ndax xale yi la dem seeti. Ndax policier yi bu ñëwee fekk fa xale yi, jël leen jël yóbbu. Nee na ndax policier yi nee nañ ka ñang bul ñëw, mu ne moom xale yi ka toog fii di ko xaar ñu yóbbu leen, il faut dina dem.
Maanaam ngoram bàyyi ko daa mu bañ a.
Waaw, mu daal di taal motoom dem. Ba mu demee ba si biir police bi la fekk benn xale bu jigéen, mu raad ni kii si la bokk. Si lañ ko summee si biir police bi, dugal si biir kii bi.
Ñu boole ko si.
Ñu boole ko si.
Nga dund ko.
Waaw, ma dund ko lu metti sax.
Waaye nattu.
Wante nattu la rek, wante ma delloowaat lépp sunu borom.
Yàlla ku mu bëgg lay teg.
Waaw, ku mu bëgg lay teg nattu, ndax boo xoolee ñi sa armeel ya, seeni waajur dañu muñ, kon bu Yàlla indee nattu sa kaw doom da ngay muñ. Waaw.
Ayca, mu génn doon jàmbaar nag. Ci maanaam ci li muy yëngu, muy bëre. Tey ba xale yi di ko topp ci loolu. Tey Niang Ballo bu waree bëri ji, nee na sa fit bi du taxaw. Lan moo tax?
Ah, bëre dafa metti. Sa doom ngembu dem di bëre ji, sa fit bi du toog, ndax yaayu mbër yëpp a noonu lanu. Ndax mbër yi ñun ñëpp seen yaay lanu.
Lan moo tax sa fit bi du toog?
Fit bi du toog ndax waaw, dangay dem di xare ji, yaa ngi naan dina am ndam wala dina perte, nga yor sa kurus rek di ñaan.
Lan nga ciy xalaat waxi?
Ah, wax yi moom kenn mënul tey kenn wax. Boo daanee dinañ wax, boo daanul dinañ wax. Ak mbooloo mu bari mi koy topp, lu nekk la nit ñi wax, wante dangay sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Sant Yàlla rek.
Tey boo ma doon wax sa diggante ak Niang Ballo, lan nga may wax seen diggante yéen ñaar, nan la la téewee?
Niang Ballo sama xarit la. Ndax Yàlla dafa def may am ay doom yu jigéen rek. Ma jaboote jigéen lool. Ba benn bis ma ëmb, mu judd muy góor. Ma bëgg ko nag, bëgg ko lool, ndax booy soog a am doom bu góor danga koy bëgg.
Waaw.
Ma bëgg ko trop, moom te mu bëgg ma. Mu bëgg ma lool, jàppale ma, jàppale ay rakkaam, jàppale ñëpp. Waaw, ma koy ñaanal rek, combat bi muy jublu, Yàlla na ko si Yàlla may ndam.
Mooy combat bi.
Waaw.
Yéen ñaar.
Sama xarit la. Sama xarit la. Ndax xale yi dañ naan ka sama yaay nga nuróol, moo tax. Xale yi dañ koy wax sama yaay nga nuróol, ma naan leen maa ko dàq. Xale yi naan yow sama yaay rek ngay nuróol. Mu bëgg ma lool nag. Jàppale ma, jàppale ay rakkaam. Waaw, sama xarit la.
Bu la gisee nan lay njëkk a def? Réaction bu la gisee.
Suñ daan nekk kër ga day dem ba ñëw di ma yëkkati bëreeg man, di ma daaneel. Di ma daaneel, xale yi naan ko yow bàyyi sama yaay, ma naan ko bàyyi ma. Feebaroon naa fi yor ay tànk yuy metti, manuma sax déplacé, moo may boot. Moo may boot di ma yóbbu, di ma déplacé, di ma boot. Bu ko defee damay jooy sax. Billaahi, sama xarit la.
Ndax ni mel ci yow.
Waaw, ndax li mu mel si man. Waaw.
Tey lan ngay wax àdduna si diggante Niang Ballo ak ñu koy topp, waa àdduna lan nga leen di dénk si sa doom?
Xanaa di leen sant rek, di leen gërëm. Sant rek, di leen gërëm, ndaxte ku nekk jur na doom, ay kilifaa ngi fi di gisuñu sax ku leen topp.
Dëgg la.
Nga am sa doom, bu jógee ñëpp a jóg. Dëkk bu nekk la nit di jóge, fii ñu nekk Ñàkkurab ak feneen ak waa Kër Masaar yi, ñoom ñëpp dañuy ñëw. Kon loolu sant Yàlla la. Bu jógee ñëpp a jóg, sant Yàlla la. Sant Yàlla rek.
Di sant rek waa Cambérène tim, fi nga xam ne fa la juddoo, yaroo fa, màgge fa ba day fi noonu. Waa Cambérène mënuma leen fay, ndax bu daanee mag ñeeg xale yeeg fu nekkal biir dëkk ba ñëpp ay ñëw. Boo ñëwee kër ga day fees del di ma sargal si. Kon loolu kontaan laa ko def.
Macha Allah.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Fii tim noonu, fii bu ma fi duma fi nekk sax, ndax bu bëre bi desee ay presque 10 jours laa fi jóge.
Nga dem.
Wante sama dëkkandoo yi fii, bu bëre bi ñëwee fii day fees del la, dañuy jubilé, dañuy def lu ne.
Day mel ni fii la nekk.
Waaw, day mel ni fii la nekk. Kon loolu sant Yàlla la. Doom ji moom boo ko juree yaag ñëpp yéen a ko bokk. Kon maag ñëpp a ko bokk.
Dafa am luñ for ci yow bay dégg naa bëggut kuy jàmbat. Boo jàmbatee dara fekk indiw ko, doo am jàmm.
Moom de noonu la. Dama kay wax ni ka fi nga toog boo yoree benn sax nit ñëw soxla ka, bul ma ko jox, jox ko ko. Waaw, bëgg tim ay xale, foo ko fekk xale yi, taalibe yi, gis nga ko yow. Buntu këram day fees del. Bu ma fa demee nii sax damay sonn sax, xale yi naan ana Ñang Baalo, ana Ñang Baalo, dañuy ñëw suba ba ngoon. Kon loolu sant Yàlla la rek, sant Yàlla bu baax.
À part nattu bi, à part li nga xamante ne mooy feebar nga mu lay buut ba boo ko xalaatee wala bu ko doon def da ngay làkkatu di jooy. Leneen lan ngeen dund loo xamante ne rëccu woo benn yoon ne tey jur nga Ñang Baalo?
Waa, réccu ma ni jur naa ko, ndax lu ma soxla su ma ko wooyee dina si taxaw. Lu ma soxla rek su ma ko wooyee dina si taxaw. Kon loolu dama see kontaan, dama see kontaan, ndax mënoon na ma sonn na si moom tim mu dem ba màggat daal di mel neneen. Wante moom li muy wax noonu dëgg la de. Li mu naan ba mu méttee gisuma kenn, sama yaay laa gis. Wax bu wér la. Metti woon na loola lool.
Ndeysaan.
Metti woon na lool.
Maanaam métti bi foo ko natt weesu na.
Foo ko natt weesu na.
Ci ban côté la méttee? Ci paas bi, ci togg bi, ci jàppale?
Togg bi sax mettiwul, mettiwul, mais yóbbu bi, yóbbu añ, xam nga mag.
Waaw.
Nga tey nii wàcce dem kaas ba jël oto, wàcce Petersen, dox ba 100 mètres, dem rang, dugal sa añ, dugg visite. Boo génnee doxaat ba Petersen, boo ñëwee wàcce kaas ba doxaat ba Cambérène. Su may accident naan allahu akbar timis.
Ndeysaan.
Mu metti. Su ma feebaree sax il faut dinaa dem, ndax maa ngi xalaat ba xam lekk na wala naan na. Mu metti. Dama daan yor boolu añ wi, làqatu si mbedd yi di jooy, barke Seydina Limaamu, dama daan jooy billaahi.
Jooykat nga sax massa.
Mais àdduna nag bu la Yàlla tegee nattu, soo ko nangoo rek mu teggi ka.
Dëgg la.
Ndax biñ koy bàyyi presque dafa dem fekk fa Agnès, may sant Agnès, moo nekkoon chef ba. Daf ko gis rek bëgg ko, daal di ni ko yow yaay góor a ñaa, mu ni ko waaw, mu génne ko liggéey. Muy liggéey suba ngoon di liggéey. Agnès maa ngi koy nuyu fu mu manti nekk, na ma dégg bu baax. Agnès maa ngi koy nuyu. Bu liberté conditionnelle amee mu daal di ko bàyyi. Daal di ko jox xaalis bu bari lu mu fa liggéey, jox ko xaalis, jox ko ceeb, ni ko joxal ma sa yaay. Kon maa ngi koy sant bu baax Agnès. Instant bi laajte woon naa ko, wante dañ ne ma woon dafa dem voyage, moo tax manuma ko seeti. Agnès sant naa ko bu baax a baax a baax.
Ndax ni mu ko taxaw.
Ndax ni mu ko taxawoo woon si biir kaso bi, sant naa ko bu baax a baax.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nee naa leen man émission bi entamé naa ko, mais xaar leen ci lu nekk, ndax xam naa ne képp ku ciy jooy maa la daa ko jooy, ndax mënumaa gis kuy jooy. Mais mère bi li mu wax dafa nekk loo xam ne dafa daw yaram, te jaar-jaar la. Chaque fois doom ji da koy wax, muy moom mi nga xamante ne mooy Ñang Baalo. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér nag, Yàlla may ko mu yeggali carrière am, lépp lu mu ci bëgg Yàlla defal ko ko. Sama yaay, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events.
Waa, di leen sant rek, maa ngi leen di sant bu baax a baax sa déplacement bi ngeen jógee ba fii. Di leen yàgg sant, ndax yow pël toujours bu jot dama lay gis ngay kii ak góor. Maa ngi leen di sant, sa liggéey Yàlla na barkeel. Seen kii bi fu mu jëm Yàlla na nekk ay télé télé yu bëri. Di sant waa Cambérène, waa Cambérène manuma leen fay. Muy bàjjenam yeeg bu góor dee bëri togg ak yeeg yëpp ñoo ko yor. Di sant waa Kër Massar, sama doomu rakka yi nekk Kër Massar, maa ngi leen di sant. Di sant sama rakka yi nekk Kër Massar ak seen soxna yeeg yëpp.
Di sant waa Cambérène encore. Waa Cambérène, ma sant fii nga xam ne nag fi laa nekk, muy Ñàkkurab. Dëkk ak ñii ñu baax. Dëkk ak ñii ñu baax. Du ma togga, ñoo may tibbal. Lu ma bëgg a café, su ma xëyee kër yaa Binta laa koy jëlee. Ñu jàppale ma bu baax. Xale yaa ngi nii, loo ñooy xëy ñëw defaral ma kër gi, defaral ma yëpp. Kon sant Yàlla la, fii ma nekk sori na soriwul. Di ñaan Yàlla rek, góor a Yàlla may ka lu mu defare ba nu dellu siwaat si barke Maam Seydi.
Ayca, jërë ngeen jëf. Maa leen di jaajëfalaat rek, di leen kontaan, di leen wax ne ko nii lañ koy defee rek saa su ne man ak yéen. Premier numéro la, xaar leen ñu yéen ñëpp, incha Allah, ku ci nekk rek dinañ ñëw jël si la, waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy démb ak li nga xamante ne mooy tey. Maire bi wax nañu démb ki nga xamante ne mooy doomam Ñang Baalo, jafe-jafe yi, ak tey li nga xamante ne xale yi topp nañ ko, ndax nee na am na kilifa yu fi ne bëgg nañ ku leen topp te topp ñu leen. Kon bu doomam jógee ñu topp ko, loolu sant Yàlla la, du njàmbaarteem, du dara, xëj na Yàlla moo ko jagleel. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kon di ñaanal ñëpp jàmm, di jaajëfal les cadres. Mansour nee na jooy na noonu ba noppi, daf may jàppale ci jooy yi, bàyyi yaayam, dëgg neexul. Di leen béggee bu baax a baax. Sama yaay, di la ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla buñ séddale dara sa ginnaaw, dëgg neex Yàlla, ndax li nga wax fi léegi dafa métti. Kon Yàlla buñ séddale dara sa ginnaaw. Aliou, maa ngi leen di jaajëfal, jaa ngeen jëf, merci beaucoup. Ñang ne woon na du jooy.
Waaw.
Mënul ñàkk.
Lu leer.
Ndax sa yaay bu tuuree xeewal.
Bay.
Waaye sama xarit bee tamit jooy na.
Waaw, lu leer.
Man damaa dëgër ndax parti bi sax ma ko xoolee sama xol dafay Sa yaay nee na dafa métti woon.
tooy. Dëgg la. Waaw, bilaay.
Nee na ci mag mu toll ni moom.
Dëgg la rek.
Bu dee day feebar sax, mais du mun a toog. Ndax muy xalaat ndax lekk nga.
Waaw.
Wala lekkoo. Xam nga nga jur doom muy góor, nga bëgg ko lool.
Waaw.
Nee na dafa yéex a am góor.
Dëgg la
te mu nekk ci ay loxo. Moment boobu gis nga, nee na da doon làqatu di jooy.
Dëgg la de.
Ba tey jooy yooyu mu ngi koy jooy.
Waaw.
Ndax lam ci doon daj moom moo ko xam. Ay ci bi nga dégloo sa yaay.
Waaw Pël, bilaay, mooy comme lu may wax chaque jour rek. Waaw, sama mère la. Bilaay, sama gaayan la, sama xarit la quoi. Waaw, comme lu may wax chaque jour rek, man moom Pël, su caméra yi taxee, lu may wax su fayee tamit moom laay wax quoi, ndax gëm-gëm boobu laa am quoi. Muy maanaam lii moo tax nag may wax ba mu méttee gisuma kenn, sama mère laa gis quoi, xam nga. Kon nag instant yii nii nag, xam nga, mu dem bay commencé neex, ñun loolu dañ koy bàyyiwaat xel, loolu la ñuy jël teg ko suñu kanam quoi. Xam ne tey kat balaa ñoo defal Pël, waaw, suñu joxee Pël, balaa ñu ko defal dara. Waaw, defal nañ ko suñu mère ba pare. Waaw, man su ma yëkkatee 10 000, xam nga, may ko nit, may naa ko duubulam bi sama yaay, Yàlla xam na ko. Waaw, samay doomu baay ak ñëpp laa bokk yemale, ñu ma samay xarit ñii ak ñu ma bokkal ndey ak baay benn lan si man. Yàlla xam na ko. Waaw, man noonu laay doxee quoi. Waaw.
Léegi chaque fois da ngay tuur xéewal ci moom.
Du leer.
Yoon bi mu doon daj la.
Oui.
Wala dafa am leneen lu ngeen dund?
Oui.
Wala lan ngay xalaat ci moom?
Non, lu tax nag loolu noonu di am Pël, xam nga, bëgg ko teral te xam nga affaire yi nekku fi, xam nga, te waa instant yi jot na moom mu
ak boo xalaatee yenn yi.
Yenn affaire yi nii, xam nga. Waaw, yu mu doon dégg te mi ngi commencé jëm mag, xam nga. Moo tax sax parce que Alxuraan Pël du ma bëgg sax toog benn saison sax du ma bëree nii. Moo tax may jaayante, xam ne man instant yii nii mënatuma am si sareet yi, mënatuma am fenn fu dul si làmba ji quoi. Te mère bi foofu rek laa ko bëgg a teralee quoi. Waaw, moo tax nag, xam nga, ma siy góorgóorlu nag, su may bëreeg nit, nekkul damay ñëw pour daan ko ne dama naan kii su ma ko daanee, su ma amaatee combat naa am lu ma yóbboo sama yaay maax. Moo tax ma siy def fulla ak fayda, barki Alxuraanu Karim. Waaw.
Mën nañu xaar nga indiwaat ko Cambérène.
Waaw, loolu léegi rek, bilaay, loolu rek laa bëgg nag. Xam nga gàlle bi fii des na espace, mais xam nga rek, waaw, doole yemul quoi. Dañuy xaar su lépp tolloowee rek, incha Allah, ñu defar fii ba mu baax, moom mu ñibbisiwaat ak famille bi ñëpp. Waaw, loolu rek lañ bëgg nag jamono ji quoi.
Nee na bu combat bi desee 10 jours lay ñëw.
Ci barki Yàlla, su combat bi desee da koy ëpp sax. Waaw, da koy ëpp sax, si lay ñëw commencé ma toggal, xam nga.
Tëj këram.
Tëj këram, ñëw fii nii di ma toggal añ, di ma toggal reer, xam nga, billaahi wallaahi. Yàlla te lu si ëpp nag si poosam lay jógee. Waaw, su demee nag ba yorul sax lay ñëw ni ma mbër aal ma foofu di weccit, ma ne ma jox ko mu commencé. Lu ma ko jox nag si man la koy defaat, man looloo ma yéem. Billaahi, lu ma ko jox si man la koy defaat. Ak lu mu munti toll nag, billaahi. Dama koy ñaanal jàmm rek. Waaw.
Yéen ñaar seen relation.
Lan la?
Waaw, sama mère moom, man xam nga man sama paa man dama ko rus quoi. Maa ak sama paa man mosuma gis sax sama kanamu papa nii jàkkaarloog moom nii xool ko. Waaw, suy wax ak man du ma ko xool, xanaa muy dagg carton wala di xonta xari rek si laay sàcc nii sax di ko xool quoi. Ndax dama ko rusoon trop quoi. Waaw. Mais moom laa doon waxtaan. Xam nga mënoo rus sa papa, rus sa yaay, kon doo jëlee si ñoom dara quoi. Moom nag laa doon waxtaanal lu bëree bëree bëri. Waaw.
Nee na danga doon bëreeg moom di ko daan.
Dëgg la. Boobu xam nga loolu yàggul sax, yenn yàgg yi billaahi. Dañ doon foo waa damay foo moom su ma ñëwee su meree dama koy xam. Xam nga su kontaanee lu ko dal daal man maanaam su ma ñëwee jàkkaarloog moom rek dama siy xam lu bëri quoi. Te maanaam moom du ma nëbb dara xam nga billaahi.
Mais sa xarit yi dañoo gis sa yaay commencé wax rek ñu jooy.
Waaw, booy yi samay gaañ lan booy yi xam nga rek ñoom maire bi seen maire la gisoo maanaam ba maire bi demee sax fële ñàgg sax maanaam si la si ñàkkurob si la booy yi sax commencé ku nekk sax di toog sa gaale, mais maire bi maanaam da doon togg si kër gi lépp si gétt gi la ko doon indi. Moom ak ñaari sëtam ñoo doon añandoo fii, day togg cin billaay walaay lépp ñun la koy yàqal indil nu ko fii billaahi. Ba mu demee sax la xamoo ñu la ñuy commencé di jënd añ ak affaire yu demee noonu billaahi.
Ayca kon ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ñu bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events.
Waaw.
Di émission bi démb ak tey la.
Nice.
Après xam naa combat bi dinañ ñëw jël si la ci.
Ci làmb ji waaw, noonu lay demee.
Ñu waxtaan si.
Incha allah.
Gën a doxal li nga xamante ne mooy promo bi.
Mooy incha allah. Waaw pël nag xam nga.
Ndax xam naa ne instant bi xol ngay waxee.
Oui.
Mais buggoo jooy.
Lu leer.
Mais mooy loolu léegi tàggatoo.
Waaw pël xam nga comme di santaat waa Cambérène Parcelles xam nga di sant gaa yëpp ku lim da ngay juum suñu xalifa xam nga waaye Doudou Maxtaar xam nga di sant ñëpp waa sama gaa yi booy yi fii xam nga ñoom raan waa Roxuba nag tamit aw ma seen fay démb na noo amoon masa ñu noon waa cinq yi booy bi dëkk si koñ bi di dem di fubal cinq xam nga gaa yi mere nan ko xam nga pël bilaay walaay di bëggee ñëpp di sant ñëpp di ñaanal nag xam nga ñu caabi féete ginnaaw xam nga borom bi teggil leen nattu bi xam nga pël tamit ba démb rek la ana booy jóge Maroc mu nekkoon fii nii di ma wax mbër soo amatee waaw wala interview yi seet si la nee na ma xam nga jël bu nekk Maroc barki alxuraan nee na ma Sénégal yi foofu noonu amuñu fa jàmm quoi. Waaw loolu noonu xam nga benn yóbbante la bu yegg si si man te loolu il faut ma génnee ko quoi. Nee na ma Sénégal yi foofu am nu fa jàmm amuñu fa salaam kaa dañ leen di sonal bu baax a baax a baax. Di wax nag suñu autorités yi tamit xam nga ñu dem geesu gaa yi jàppale leen quoi. Di bëggee ñëpp xam nga pël di la bëggee waat tamit yow bu baax a baax a baax. Di ñaanal waa Albourakh xam nga borom bi defal leen tawfeex defal leen jàmm ba waaw lépp luñ bëgg rek borom bi defal leen ko. Di bëgg waat Baye Ndiaye bu baax a baax ak Aziz.
Moo gisee émission bi concept bi.
Waaw bii moom mooy loolu yow koñ pël bii su jàllee gars yi ni la sonal mool yi waa Caaroy géej yi waa Yoofi da ngay dugg gaal de ak baykat yi.
Mais nice.
Waaw nice waaw pël moom lii moom gis ngeen si suñu bopp nice. Waaw billaahi di bëggee gaa yëpp di bëggee junu xam nga raan ñoom soo xam nga saaliw muuma sama benn tuutànk ñi ñaan yàlla tegg ka nattu bi bu baax a baax a baax a baax a baax jantal booy la xam nga erreur moo ko dal rek xam nga benn jàppante bu ndaw xam nga si leen ko yóbboo noonu borom bi teg ka nattu ñu ngi ñaan yàlla mu ñëwaat xam nga ban àndaat nun meloon ko waa di bëggee ñëpp.
Quoi parce que dañ ko fee dund ak mbër. Waaw mbër dañoo dund ak moom lu yaatu fii si koñ bi avant dara ba dara du loon dara quoi. Comme ni ko maire bi waxee tolof tolof nag fu ne lay jógee. Jàpp nañ ay rakam dem na police ba def intervenir intervention gars yi téye ko si boole ko si mu nangu ndogal nag waaw bàyyi ñëpp ñu ñibbi seen kër yi moom mu dem si kaso bi foofu maintien ko dund loo xamante ne moom defu ko waaw mu fekk fa ay yeneen nit yoo xamante ne ñu woon foofu te foofu la xamante ak ñoom. Waaw.
Nattu du wees.
Waaw nattu du wees yaayam sonn trop si moom. Heure bu daan ñëw foofu di seet si gars yi li may wax nii sama bët laa si teg nekkul loo xam ne dañ ma ko nettali dama ko dund ak moom foofu. Waaw meeram jomb na ñëw foofu ñëw seet si ñag indil ko lekk wala naan bàyyi ay yeneen doomu jàmbur foofu te foofu la xamante ak ñoom.
Maanaam ñi fa ñaa jot a xamante.
Ñu fa ñang jot a xamanteel ak ñoo xamante ne ñang si biti la xamante ak ñoom daje ak ñoom foofu. Ñuy déggante ak maire bi foofu. Maire bi du jël benn yóbbu ko foofu day xool ba mat 10 mu doog a dem foofu seeti ñang. Te ni mu ko waxee yoon bi noonu la koy dundee ay at 4 ans ak lu teg 4 at ak lu teg noonu la koy dundee dox ba kaas ba jël oto wàcc Petersen doxaat dem 100 mètres fajar la fiy jóge timis lay ñibbisiwaat. Waaw kon ñang amul leneen lu muy wax bu ko micro yi tiimee loolu yaayam daa sonn si moom.
Loolu rek la mën a wax.
Lan moo la jooyloo?
Waaw, li ma jooyloo mooy yaayam li mu daj.
Wala le fait que mère bi di wax.
Waaw, non, maanaam mère bi lu mu dund la wax quoi, te loolu dafa xaw a métti trop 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 trop. Waaw. Di ko sant nag, di sant yaay yëpp. Am na loo xamante ni ñun jot nañ ko see dund. Waaw. Mais
moom li muy ne bu ñibbisee, moment bi may gis ngay tuur xeewal mooy bi muy ne day dem bu ñibbisee allah akubar timis.
Timis si yoon bi.
Yoon bi.
Waaw, yoon bi daa métti trop. Waaw, parce que am na ñeneen ñu ko si waroon quoi. Waaw, defuñ ko. Moom mu jaayante loolu. Waaw.
Mais nee nañ yaay nu mu munti mel Yàlla te du daw doom.
Waaw, loolu moom am na. Ñu koy
Nee nañ fee buñ la fa tëjee 10 ans commencement dina am ñu ñëw seet la, ñëw seet la, mais yaay du mos a bàyyi.
Waaw, loolu moom leer na ko, moom leer na ko. Mooy wax na ko si ay waxam.
Feebar sax mais du mun a toog.
Waaw, loolu lépp dëgg la. Mais moom bu maire bi ñëwee yàgg na wax maire bi ne ko toogal, jaratul nga fi ñëw visite. Suñ kanam ñun ñu ngi fa woon di ko dund ak moom.
Mais du
Mais maire bi du dégg loolu. Waaw. Waaw, mooy ñu wane na yaay daa sonn quoi, te moom Yàlla da koy fay xolam. Waaw, parce que ñun ñëpp la yemale, benn la quoi. Waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Jërëjëf.
Jaajëf Pël.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu leen di jaajëfalaat rek, di leen kontaanee, di leen wax ne que nii rek lañ koy defee saa su nekk seen émission Démb ak Tey, premier numéro di Niang Ballo. Gis ngeen ànd nañ ci saret bi mu fàttaliku démb, wër koñ bi, ñëwaat, ñu daal di waxtaan. Ma dem jëli ji yaayam ndeysaan, mu wax ba tuur ay xéewal ci li nga xamante ne mooy diggante ak diggante moom ak doomam, li mu dund ak moom démb ak tey. Niang ban genre nit la. Di wax gars yi ngeen xaar ñu, nee naa leen pour ñëpp la. Du pour mbër yi rek, pour mécanicien yi la, pour ambulant yi sax ci lañ bokk, ñëpp la. Ñëpp danañ leen jël si waxtaan ak yéen ci kàttanu Yàlla incha allah. Di jaajëfal Niang Ballo, di ko ñaanal jàmm moom it, moom mi nga xamante ne mooy premier numéro. Affaire Yàlla na fuul bañ na si Niang Ballo la njëkkee. Loolu dama koy bëgg. Waaye di jaajëfal waa production, kenn du yéen, Yàlla na seen jàmm yàgg. Lu ngeen filmé rek baaxut. Borom duru ni leeri au niveau ngeen yor, da ngeen a garaaw yéen ñaar. Di jaajëfal Mansour sama doom ji, nangoo liggéey lool, tardé rek mooy catam. Maa ngi lay jaajëfal Mansour, bëgg ndawal laa ko tuddee ak bëgg ndawal. Di bëggee ñëpp.
Gis naa ko si gàmmu gi.
Waaw, ndawal si xol bi la ko def. Di bëggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jox rendez-vous gars yi ci beneen numéro incha allah.
Incha allah.
Merci beaucoup.
Jaajëf Pël.
Eh.